Ki yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte lool ak bànneex ci dellusiwaat, fas yéene àndaat ak yéen ci biir Kër Mbaye ak ni ñu koy doxalee saa su ne, indiwaat keneen koo xamante ni gan la muy yëngu ci wàllu xam-xam. Mën naa am gaa du gan ci réseaux sociaux yi, waaye nag gan la ci kër gi. Danañu jéem a seq waxtaan ak moom, xool li mu làmboo, ban njëriñ la indil askan wi, waaye indi ay leeral yu wóor itam ci lu jëm ci wàllu ñaan. Sëriñ Modou Touré lañ koy wax, borom léppay leer. Ma bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi toog jàkkaarloog ñun di ñu seetaan. Cheikh bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Mbaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem mbokki jullit ñëpp, di nuyu tamit xalifa généraux yi, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dolli leen jàmm ak yërmande ak tawféex. Lépp loo xam ne si tamit musiba la boo xam ne si mi ngi wàcc ci askan wi, Yàlla nañu ci Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala wattul te doole ñu tawféex ba réew mi sax ci jàmm. Ñi loru tamit ci nawet bi, Yàlla na leen Yàlla sunu borom gàttandoo ak yërmande te teggil leen balaa bi nga xam ne si moo wàcc seen kaw. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kat mooy Sëriñ Modou Touré, borom léppay leer?
Waaw koy, jërëjëf soxna Mbaye. Loolu boo ma ci laajee, dinaa sawar lool ci tontu la ci, ndaxte Yàlla sunu borom dafa dogal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Kenn ku nekk li Yàlla dogal ci yow, boo ci jaaree rek dana doon ak jàppandal. Man nag maa ngi soqe ko ci jàmbaar ju mag guñ naan Cheikh Abdoul Karim Touré, bokkoon ci magi Serigne Touba yi. Serigne Touba seedaloon ko ay jikko yu rafet. Moo daan ne Jibril alayhi salaatu wasalaam bu ko daan seet si sax melokaanam la yor. Sama wajuru góor tamit Serigne Touba tudd ko, tuddee ko boppam, muy Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Ma nekk doomi mag. Mu wëlbati ko tamit maam Cheikh Mbay Kabir di bàyyi Serigne Sambay, jur yaayam ba muy soxna Aminta Mbay. Kon dama bokk ci waa kër Serigne Sambay, waa kër maam Cheikh Mbay, bokkaat tamit ci waa kër Cheikh Abdoul Karim Touré. Yàlla dogal nag ma jaar ci daara, maa ngi jàngee fu ñuy wax Ndar alquran, dellusiwaat jàngeewaat Touba xam-xam, dellusiwaat tamit taataanaat ci sama wajur lu baree baree bari, donte nag man ak moom fekkante wuñ ci jamono lu baree bari.
Am na solo, yaakaar naa ni loolu leer na fi mu bokk ak li nga xamante ni moom moo tax mu doon ñaan. Waaye lan moo la tax loo, lan moo la def loo choix ci ñaan? Lan moo la ñaan loo?
Waaw, li ma ñaan loo mooy li ma ubbi rek, muy kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Yonent bi nee na kenn ku nekk li Yàlla dogal ci yow, boo ci jaaree rek mu doon jàppandal ci ñaan, mu doon jàppandal ci yow. Yàlla sunu borom dafa dogal ma juddu fekk sama waajur nekk kilifa gu mag. Teewul tamit mu làmboo ay mbir, di ñaan, di faj saafara jàngoroy jaam ñi, di leen dimbale ci fànn yu bari. Ba Yàlla sunu borom bi dogal mu jugee fi, ma doon ci moom xam-xam boobu. Doon naa ci lu doonuma lépp nag, waaye doon naa ci lu baree baree bari. Ma di ko sante Yàlla sunu borom bu baax, ndaxte dama juddee ci ëttub alxuraan. Moo tax yoon wu ma jaar wurut yoonu alxuraan rek jaaruma sama yoon.
Kon alxuraan ngay ñaane?
Waaw, man moom ci alxuraan laay ñaanee.
Moo tax ngay ñaan?
Waaw, ci alxuraan laay yëngu.
Est-ce que ñaan lu am la? Est-ce que yomb na? Parce que ñu bari dañuy wax naan yenn yi daal tu préfères nga toog tàllal Yàlla sa loxo ñaanal ko sa bopp. Ndax ñaan am na?
Waaw, ñaan lu am la, parce que des fois da ngay gis nit koo xam ne sax danaan ñi man dëgg ñi ngi seen kër toog. Waaye boo xoolee ci sunu wayjur yi, ñoom seen aas toll na foo xam ne si amuñ jot di ñëw di wane seen bopp. Te boo xoolee tamit Seydina Omar bun Xataab daf daan tëdd ba ay guddi, muy wër nit ñi di xool ku nekk ba xam loru nga wala loru woo. Kon léegi bu ñu demee ba jamono dox ba jumtukaay yi ñëw, sëriñ si war nañoo mën a toog di defi ñaan, di publicité seen bopp ba ñëpp gis leen. Ndaxte boo xoolee sëriñ si bari nañ yëpp bari goo xam ne si, waaye nag tegul tamit da nga leen di joor ay wax yu ñaaw. Ndaxte boo xoolee tamit médecins yi noonu lañ bëree. Kon da nga ci déggee ne lu sëriñ si bari tamit doyut.
Dëgg la.
Waaye nag mbir mu ci nekk rek dafa am yoon woo xam ne si ca la jaar. Muy ku ci juddu ak ku ci judduwut duñ mën a yem daal.
Est-ce que jamono yi ñu toll gis nga ni ñi koy def ñëpp war nañoo ñaan?
Waaw, sama gis-gis, parce que doomu aadama nag ci benn côté dafa yor ngëm-ngëmam. Moom mooy xool koo soob. Des fois nit daf lay woo sax daan la jaar naa ci ñu bari, waaye Yàlla sunu borom dogal na samay aaju fajiwut, may dundee yaakaar ci yow te am naa confiance ci yow. Waaye nag ñaan dafa am aw yoon, ndaxte nit ki bu ñëwee ci yow di la ñaanloo, la war a njëkk ci moom mooy da ngaa war a listixaar ay mbiram ba noppi, ba xam la gàllankoor ay mbiram, nga door a mën a jug ci ay mbiram. Boo ko defee moom mbir ma jàpp day yomb lool.
D'accord. Ku xam sëñ Modou Touré borom léppay leer, xam ne ak ceetam day leer, li saxaaram day leer. Balaa ñuy ñëw ci xalwa, ban secret nga koy defee ak ñaata nit ngay defal li saxaar, bu dee li saxaar la, ak bu fekkente ni seet la, ndax di ngay seetal nit ki en direct muy dégg li ngay wax te dara du ci tegeeku?
Waaw, man nag Yàlla sunu borom dafa dogal ma nekk nit koo xam ne si Sama lépp alxuraan la. Am na yoo xam du ma ci sóobu muy seet direct, loolu du ma ko def. Da nga ma woo, ma laaj la sa tur ak sa sant, laaj la sa tur waajur ak santam. Boo bëggee ñu fanaanoo ko, boo bëggee tamit am na ci les seet boo xam ne si 30 minutes lay diire. Boo ma waatee ma wax la say mbir. Ñaan nag nekk na loo xam ne si lu am solo la pour nit di ko bàyyi xel.
Ñaan.
Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko njabaroon daat koy jàpp. Ba Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala daal di wàccee ci moom ab aaya muy aw saar, qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Moo ngoog pour mu saafara woo ko. Yàlla dolli waxaat ko wallaahu yaxsimuka minan naas. Maa lay musal ci nit ñi. Maa lay musal ci nit ñi. Léegi nag jamono jooju ay jullita nga fa, ay yéefara nga fa. Waaye Yàlla waxu ko maa lay musal ci yéefari de. Maa lay musal ci nit ñi.
Ci nit ñi muy jullit ak yéefar.
Moo ngoog. Kon da nga ciy déggee ne nit ñi am nañ ay loraange yoo xam ne dafa nekk ci ñoom. Muy li ci mel ni ay cat ak bët.
Loolu dinañ ci ñëw.
Incha allah.
Dinañ ci ñëw.
Incha allah.
Dinañ ci ñëw. Mais dama gis nit ñi, gars yi ñu ci bari ñu ngi dingat ñaan léegi, xaw ma ñi ci bokk, ñi ci dugg te waruñ cee bokk. Ñoo ko waral, waaw wala déet? Wala ndax ñaan dafa yàqu-yàqu goo xamante ni gëdd bi ñu ko war a jox léegi moom lañ ko joxatul. Ndax kii di Serigne Modou Touré borom léppay leer, ndax gëdd bi ñaan laaj dëgg dina ko jox?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina, parce que dañoo jël suñu lépp rek wekk ko ci alxuraan. Ndaxte alxuraan mooy delluwaay bi. Ndax Yàlla sunu borom nee nañ ci alxuraan fiihi sifaa'un linnaas. Tawat joo mën di gis, boo demee ci alxuraan fekk fa saafaraam. Am na foo xam ne sax mi ngi naan maa faratnaa fil kitaab min shay'in. Téere bi bàyyiwul dara. Kon da nga ciy mën a sukkandiku ne ñaan lu am la. Lu ama am la. Léegi nag ki nga xam ne si dafa ñëw te cosaanoo wut ci ñaan, jékki-jékki te dugg ci ñaan, kooku dana tax ñu ci baree bari daal di ŋàññi ñaankat ya.
Dëgg la.
Ndax ki xam yoon wi ak ki xamul yoon wi dañuy wutee lool ni ñuy doxalee.
Am na solo.
Léegi nag looloo waral nag maanaam xeeti yu mel noonu di am. Nit di la woo naan la jaar naa fu nekk nangam ak i nangam. Teewul nag moom ñi man ñi ngi man ba léegi nii.
Ba léegi.
Ba léegi.
Am na solo. Donc ñu wax leen rek ne ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Touré, borom léppay leer, Touba la dëkk, ngeen am ko 77 325 00 36, 77 325 00 36. Moo nekk itam Tigo bi 76 325 00 36, 76 325 00 36 mooy numéro bi. Soit nga def 76 wala nga def 77, mi ngi noonu ci suufu écran bi. Mu ngi di waa Ndakaaru. Fii dina fi faral di nekk ci côté Yoff, dina nekk itam fële ca diwaanu Touba. Mu nekk bërëb yoo xamante ni daal danañ ko fa fekk. Waaye ba tey kii di Serigne Modou Touré am loo xamante ni daf koo jiital toujours ci wàllu ñaanam, muy wàllu bët ak cat. Bët ak cat lu nekk la wala?
Lu ama ama am la, lu ama am.
Cat ak bët.
Cat ak bët. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam catu woon nañ ko ba yaram wi diis ba mënta jug. Aboubacar daal di ñëw seet si ko, fekk yaram wi diis. Mu xamal ko ne ko man de tey sama yaram daa neexut. Ca la ko Yàlla sunu borom wàccalee wa in yakaadu lazina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikru lil alamin. Ba mu ko jàngee benn yoon ca la tawat ga wér. Ca la benn yenn borom xam-xam yi sukkandiku ne bu fekkee ne nekk na loo xam mën nga koo jàng dee ko ñaan, boo ko mënta jàng nga koy bind di ko takk téere.
Wa in yakaadu.
Wa in yakaadu. Am na foo xam ne yenent bi moo ci nettali ne walaw kaana say un saabaxa al qadra sabaqatul aynu. Mu ne bu fekkoon ne am na leen loo xam ne day njëkkanteeku dogal, mu ne kon bët lay doon.
Bët lay doon.
Kon bët yenent yi dañ koo bàyyi woon xel.
Yow it nga ragal ko.
Waaw, man dama koo ragal lool parce que lu tax yenent yi ñoo ma ko njëkk a ragal.
Ndeysaan.
Ndaxte Yàlla sunu borom mi ngi ñuy nettali ci alxuraan daana yaa baniya laa tadxulu min baabin waahidin wadxulu min abawaabin mutafarraxatin. Mu ne doomi Yaquba yi dañ doon dem Misra doon wuti ji ak dund. Yaquba seen baay daal leen di digal ne boo leen demee bu leen jaar ci bët ci bunt, ci benn bunt, teqalikoo leen ngeen jaar.
Tasaaroo leen.
Waaw kay. Ngir lan? Ay jamonoom doomam yi ñoo gënoon a rafet ci àdduna bi. Ndax boo digloo histoire Yuusufa ñi nga naan taar bi mi ngi meloon na weeru 14 fan.
Wallahi wallahi, leer nañu, macha allah.
Léegi nag Moo ngoog mi ngi sóoraale ne bët yi ak làmmiñ yi danañ commentaire ci ñoom ba ndog am ci ñoom. Te am na beneen saxaaba boo xam ne si daf doon sangu ci wanag bi. Moroomu saxaabam daat koy rom ne ko sa yaram weeka rafet ratax. Dafa daanu ci sensi xëm. Léegi yenent bi biñ coowee ba àgg ci yenent bi, yenent bi daan ne ndax xamoo leen benn gàllankoor bu ko aar? Mu daan ne saxaaba nangam de romboon na ko, daan ne ko sa yaram weeka ratax. Mu ne wool leen ma ko. Bi mu ko woowee ba mu ñëw ne na ko xanaa da ngeen a bëgg a lor seen askan wi. Wax ko ci lisaanu xaal, maanaam ci tàngoor la ko waxee. Daan ne wutal leen ma ndox. Biñ ko wutalee ndox mu daal di raxas ay cëram. Bi mu ko xëppee dafa ximmali ko ci sensé. Te xadis bu wér la. Lu wér a wér la. Te bët ak làmmiñ da koo romb rek daan ne ko sa yaram week rafet ratax, mu daanu ci sensé xam. Yenent bi daal di digal daan ne nañ wutum ndox Ñu raxasee ko ay cëram, biñ ko ko sottee dafa wér.
Kon cangat lu fi yàgg la.
Lu fi yàgg la, ci yenente yi la tàmbalee, ci yenente yi la tàmbalee.
D'accord. Ki cat jàpp muy bët ak làmmiñ ba nga xamante ni jàpp na ko ba mu am ay gàllankoor, yan pexe nga koy defal?
Waaw, xam nga lépp rek ci alquran la. Muy fiihi sifaa'un linnaas. Tawat joo gis boo demee ci alquran da nga fa fekk saafaraam. Boobu moom liñ koy faj, lañ koy faj ci anam bu gaaw a gaaw sax, muy li lu ci mel ne cat. Waaye lu ci nekk nag nit des fois ay rab danañ ko gàllankoor, dem jàpp ne cat la te du cat. Ndax rab dana la faral di dikkee loo yaakaar mu tas, loo yóotu doo ci jot. Da ngay bëgganteeg nit ñi di jekk-jekk di am ak moom problème, bu ko defee nga yaakaar ne cat
Mais cat ak bët musuma gis man ku jóg ne damay dem di faju ji cat ak bët, parce que xamul tax mën ngaa dégg ne damay muslu ci cat, damay muslu ci bët, waaye bëtama jàpp wala cat, en général nit ki du ko xam ni muy manifesté woo ci moom, mais yéen a koy xam ba jox ko ay cangat. Ci temps bu toll nan ngeen di ko dindi lu mel ni cat ak bët, ci ñaata jamono ngeen koy dindi ci nit ki?
Waa xam nga ki koy faj bu li saxaarul ki muy faj mën naa dëkk ci di ko faj te du saafaraw.
Parce que du xam rab la wala liggéey la wala cat la wala bët la.
Moo goog.
D'accord.
Yaa xam li ma bëgg a wax.
D'accord.
Il faut que maanaam nga fanaanoo ay mbiram ba xam kii lan moo nekk ci moom. Nga door koo jugal.
Bu dee cat ak bët la nag?
Waaw, bu dee cat ak bët.
Waaw.
Xam nga cat ak bët.
Waaw.
Maanaam bët ak làmmiñ.
Bët ak làmmiñ, waaw.
Bët ak làmmiñ.
Waaw.
Ñi ci ëpp ci sëriñ si am na ñoo xam ñi ngi koy fajoo wa in yaakaadu la siine kafaru googu noonu ma la wax léegi. Moom la yenent bi saafara woon.
Waaw.
Waaye am na ci lim boo xam ne si boo ko jëlee, nga boole ko reenu ngeer.
Waaw. Ngeer.
Waa ji du am semaine te cat bàyyiwu ko.
Yaram wi oyof toy.
Toy.
Lu mu laalati mu ubbeeku.
Lu mu laalati day ubbeeku.
Macha Allah.
Waaw.
Yooyu balaa may sori da ngeen ciy laaj weexal. Lu tax weexal, lu tax ngeen koy laaj? Te yow xam nga ne wàllu ñaan da nga koo gëstu. Gëstu ko ci téere mag yi. Gëstu ko ci kaamir bii nga xamante ni moom nga teg. Ba xam ni ñaan lu war a mën a nekk la. Ndax ñaan dañ ko war a may gratuitement wala ndax dañ cee war a laaj weexal? Bu dee dañ cee war a laaj weexal, lu tax?
Waaw, xam nga ñaan nekk na loo xam ne si sax da ngay dégg ñenn ci ñi nga xam ne si bokkuñoo ko ñun yoon naan alxuraan kenn du ko jaay. Wax nañ dëgg, kenn du ko jaay te kenn amul njëgam. Waaye am na loo xam si nit mënee su ko weddi ku jàng bokk. Ndax am na téere bu ñu naan Saxiixul Buxaari, moom lañ wax ne ginnaaw alxuraan moo ci gën a wér. Boo fa demee da nga fa fekk xadis bi ñu nettali Abu Saïd al-Xudri. Saxaaba yi dañoo masoon a gàddaay, dañoo masoon a tukki dal ci ab dëkk bi yéefar. Bañ fa dalee daal leen di woo, daal leen ganale leen ñu. Ñu daal di bañ. Ndax xamuñu teraanga. Par Yàlla dogal nag buuru dëkk ba ja jiit daat koy fet. Jiit léegi ñu wër amuñu ku ko lugg. Bi saxaaba yi dem nag ñenn ci ay jaggam buur ak i dagam, ñenn ci ay dagam daan ne ko niti Muhammad yaa ngi ne tey ñu leen a xool ba xam danañ ko mën a saafara. Biñ leen woowee ba ñëw daan ne leen ndax mën ngeen ñoo saafaraal lii? Abu Saïd al-Xudri daan ne waaw. Ñu daan ne bismillah, mu ne leen déet, bala ñu koo mocc da ngeen ñuy jox ñenn ci riwaayaat yi. Ñii nee na 20 xar la, waaye li ci ëpp nag moom mooy 30 xar lañ leen weexal. Bi mu ko moccee, mi ngi ko mocc ba noppi, saxaaba yi daan ne kon nañ leen ko séddoo bi ñu leen fayee xar yi. Mu ne leen yenent bi mooy suñu kilifa, nañ dem ba ci ñoom ñu xool nuñ koy def. Biñ demee ba ci yenent bi dana leen foo leen ko jëlee, ñu ne dafa am ko jiit màttoon, ñu daat ko koy moccal mu weexale ñu 30 xar yi. Yenent bi daan loo leen ko moccee, ñu ne alxuraan. Yenent bi daal di reetaan ci Fatiha, daan ne ku leen wax Fatiha day mocc. Léegi mi ngi am mbégte ci diine ji nga xam ne si ñu ngi koy dund ba jeexal ci tàkk, nga xam ne soriwaale nañ ak njabar.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag mu yenent bi daan leen kon sedd leen ma ci sama wàll. Xam nga kon loolu ñëw na. Yenent Yàlla Moussa boo tijjee kaamilu alxuraan, waa bani Israël dañoo ñëw ci moom, fekk ne dañoo rey seen buur bi. Mi ngi ci alxuraan li may wax. Bi ñu reyee ci seen buur bi, ñu daal di ñëw ci moom daan ne ko dañoo bëgg nga wax ñu ku ñu kan moo rey suñu buur bi. Moussa daan na leen da ngeen di jënd aw nag. Kon kooku laaj na leen weexal te demagut fenn. Ñu daan ne ko yow da ngaa dof wala ñu lay wax suñu nit ku ñu rey nga naan ñu jëndal aw nag. Moussa daan ne xaalu a'uuzu billahi ana akuna minal jaahilin, Yàlla na ma Yàlla sunu borom muusal ci ma doon jaahil. Léegi ki mag ci ñoom daal di wéet ak ñoom daan leen ginnaaw moom nee na ab yenente Yàlla nañ def li mu wax. Ñu daal di demaat ne ko nag wu mel nan. Yenente bi wax na foofu daan ne niti Moussa yee de dañoo xaw a ëppal ci mbir, waaye bu ñu defoon lu leen Moussa wax rek coono bi wàcc leen. Moussa daan na leen laa faaridun wala bikkunun xawaanun bayna saalika faf'alu maa tu'maruun. Du doon nag wu naw, du doon nag wu mag, wu digg doomu lay doon te rafet. Biñ demee jënd nag bi ba ñëw ba Moussa rendi ko def ko def ci ay sarax saraxe ko, dafa jël geen gi bi mu ko dóoree néew bi dafa jug daan ne diw doomi diw moom rey. Nga xam ne kon dafa ñëw sax ci alquran moom weexal, ñëwaat saxaat tamit ci hadis.
Kon donc yëf yi du merci. D'autant plus sax bu ngeen ko tegee ci fi ngeen jaar yëpp, ak li ngeen tarbiya, ak li ngeen joxe pour am xam-xam. Loolu yaakaar naa ni di ko joxe gratuitement taxul woon ngeen sonn ba bu coono. Balaa caag ngeen daaj caabal. Donc mu ngi noonu, Serigne Modou Touré la ñu àndal, borom léppay leer, jóge ba Touba. Mu ngi mën a jëflanteeg waa Ouest, waa Dakar itam, gannaaw bu ngeen ko fekkee Ouest Foire. Ma fàttali leen rek numéro bi, soit nga def 77 wala nga def 76, dafay nekk 325 00 36. 77 325 00 36 wala nga def 76 325 00 36, yëpp benn la. Yaakaar naa ni dina yomb a jàpp. Mu mel ni que wàllu am doom itam ak wàllu nopp da nga ci liggéey, waaye ci lu gaaw rek, temps baa ngi dem. Wàllu am doom ci nga may ñëw.
Waaw, wàllum am doom.
Moo koy ñaanee ak itam am na ab
Lu am la, parce que dafa sax tamit moom tamit ci alxuraan. Ndax Yàlla sunu borom mi ngi nett ci alxuraan moom yonent Yàlla Zakariya bi mu taxawee ci mihrab bi di julli. Malaayka yi fekk ko fa daan ne ko Yàlla sunu borom dana la bégal, muy fanaa datunu malaayikatu wa huwa yusalli ba aaya bi jeex, dafa xaw a gudd. Ne ko Yàlla sunu borom dana la bégal ci doom ju ñuy wax Yaxya. Mu ne leen Yàlla sunu borom loolu nu mënee nekk. Ci gàttal, koo xam ne ci buñ ko doon misaal ci sunu jamono, góor goo xam ne am na 60 at, xam nga seen tootoo ci moom doom. Ak jigéen gi nga xam ne am na 50 at ak lu topp, seen tootoo ci moom doom. Mu jox leen exemple boobu daan ne kon fu may jëlee doom. Ci loolu nag lañ sukkandikoo ba ki nga xam ne si toog na 5 at te mënta am doom, kooku suñ koy ñaanal bu bëggee ay seex yu góor sax dañ ko ciy defaale.
Jur ah day ñëw.
Ki nga xam ne si toog na 5 at ba 10 at.
Maanaam sëy na ba am doom wala sëy na 10 at te amul doom.
Te mënta am doom.
Waaw.
Kooku bu jokkoo ak ñun, bu bëggee sax bu ëmbee mu doon ay doomi góor, nañ ko defal ñaan googu noonu. Te ci weer wi ñuy jëflante moom, ci weer woowu lay jël ëmb.
Xam nga man internet yi samay xarit lañ, mais damay tiiñalaate de. Dama lay indil benn client de.
Ma ne chaque fin de mois.
Du fay dara.
Waaw kay.
Day ñëw ñu def test man ak yow.
Waaw kay, moo ngoog.
Waaw.
La muy weexal.
Waaw.
Na ko teg ci yow.
La muy weexal.
Na ko teg ci yow, bu gisul résultat nga delloo koy fam.
Non, kooku man la, kooku maay man maay moom. Waaw, weexal bi du metti, am na lu mën la ñàkk, da koy teg ci man. Mais man ak yow dañuy testé moom, bu boobaa maay toogaat fii ci plateau bi ne leen ku Yàlla mayetul doom, parce que Yàlla mooy maye doom. Ku Yàlla mayetul doom rek yow la neex. Ndax boo jaaree ci borom léppay leer dañ ko am.
Waaw, parce que D'accord naa loolu, xam nga lu tax?
Ndax d'accord nga loolu? Waaw.
Loolu du bokkaale de.
Déedéet.
Li nga ne comme ku Yàlla maytu doom, lu wér nga wax de.
Yàlla la.
Yàlla moo ne fattabaxa sababan, dee leen sabablu.
Sabablu.
Moo ngoog loolu la jëm, moo ngoog.
Te jaaree ko fii. Dëgg la.
Moo ngoog.
Dëgg la, lépp suñu borom la. Parce que nag wax dëgg Yàlla, doom kenn du ko amee fii ci jë.
Xam nga maanaam ñi ëpp ci jigéen ñi dañuy seq ak seen borom kër, bu ñu seq ak moom ba noppi, ñu jéggal ma ci kàddu gi.
Waaw. Waaw.
Ndox mi léppay tuuruwaat ba jeex.
Waaw.
Loolu rab dana ko def.
Dëgg la.
Ak koo xam ne si day seq ak borom këram te du mën a kii, te du mën a ëmb.
Waaw.
Loolu ngelawal saytaane mën na koo dugg. Te loolu moom moo daloon Yaquba, yonent Yàlla Ayuba.
Ayuba.
Ndax da doon julli ba sujjóot, saytaane daal di soppaliku ngelaw dugg ci biir bakkan yi. Bu ñëwee ci alxuraan danañ ko fekk. Yaram wa neeweeku ba toll noo xam maa subhanallah, dafa dem ba nëb ba saxe. Ñu sànni ko ci ay mbalit. Te fekk na ab yonent la, ngelawal saytaane moo ko dugg.
Allahu akbar.
Kon ñun la yonent yi dajoon, ñun jigéegun koo daj.
Da nga ci am ay cuuraay ngelawal seytaane?
Bien sûr, bu baax a baax.
Parce que dama ko dégg.
Maanaam rab, képp koo xam ne si sama mbokki sëriñ yi sax laa koy laay biire, képp ku koy faj, li ci gën a gaaw mooy xay.
Xay.
Xay moo ci gën a gaaw ci wàllum rab. Cangaay yi nag dafa wutee, des fois da ngay dig si ab sëriñ boo xam mën na koy faj waxtu wu leen neex, waaye xam-xam bi nag daa wutee. Waaye bi ci gën a gaaw, cangaayal ko yore rab guddi lay doon. Cangaay koy toj liggéeyam ba digg guddi lay doon wala bëccëg. Cangaay buy ubbi wërsëg suba teel nga koy sangoo. Nopp tamit ay guddi nga koy def.
Nopp.
Nopp.
Waaye ñëwal ma ci nopp.
Waa, xam nga nopp Waaw kay, xam nga nopp dama ciy sawar.
Ci ban nopp ngay nopp? Waaw.
Ndax tey jii rek bi may ñëw ci yow, am na ku ma woo daan ne ma moom la bëgg def, waaye dafa dégg ñu ne araam na. Waaye Yàlla sunu borom daf ñoo wax ci alxuraan ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suhuban wa xabaila li taxaarafu. Jërul may yegg li taxaarafu googu, ca laa yem. Ci laa sukkandikoo ci nopp. Ak tamit fi muy waxee waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu. Moo tax nit ku mu mën di doon, bu fekkee ne mi ngi bëgg nit te am ci ay mbokkam ñu ci àndul wala ci mbokki kee ñu ci àndut, bu ñëwee naa ko def liggéeyal bi nam ko bëggee, te Yàlla sunu borom dana ci seral ab xolam.
Maanaam duñ la may ko góor ki wala duñ la may ko jigéen ki.
Comme ku góor ki ak ku jigéen ki bu ñu bëggantee, Mbokk yi bañ.
mbokk yi bañ. Waaw.
Su ma woowee dinaa ko ci defal ay ñaan ba nam ko bëggee dana ko amee.
Yow boobu xeet nopp ngay def.
Waaw.
Nopp bi nga xamante ni jëkkër day war jabar wala jabar day war jëkkër. Nga def ci nopp goo xamante ni dana déggoowaat mel ni mburoog soow.
Waaw koy, même jéeg bi nga xam dafa nekk ci kër di sëy te mënta am jàmm, ay goroom wala ay dëkkandoom xaw koo buntu xatal, kooku bu ñu jëflantee man ak moom, Maanaam cuuju ganaar ni muy bëggee yaayam di topp ci ginnaawam di daw. Waa kër ga noonu lañ koy bëggee ba lépp lu mu def rek dañ koy sopp. Ndax maanaam bañ tàmbalee wax ba léegi waxagul naa la li génne ci alxuraan.
Déedéet.
Sama lépp ci alxuraan, te lépp loo xam ne si dinaa ko fi wax, bu ñu demee ci alxuraan dañ fi delluwaay, dañ fi gis delluwaay bi.
Te du aajo loolu sax, parce que ñiy jëflanteeg yow ñu ngi may xool. Xam nañu may kan, xam nañu sama numéro. Te lu ci waay def it dañ may woo téléphone ne ma diw def na ma nangam. Loolu mooy li ci nekk. Loolu moo tax bu ñu xoolee sax tey jii sama température émission dafa wàcc, parce que ki ma toogal dafa am yar. Yar lay wax ak man, diine lay wax ak man, alxuraan lay wax ak man. Donc loolu moo wàcce sax sama tempérament. Mais nag jarul ma ciy topp naan alxuraan laan déet. Gars yi dinañ jëflanteeg yow. Te buñ jëflanteeg yow rek, incha allahu taala danañ ñëwaat ci man. Wàllu ki nga xamante ni dañ koo liggéey nag, ba mu yëg ne dañ koo liggéey, moom tam dafa am ay càngatam wala lu muy takk la? Rapidement, ndax temps baa ngi dem.
Waaw, xam nga maanaam ki nga xam ne si dañ koo liggéey, li gën ci moom, kooku doo ko jox mu takk.
Doo ko jox mu takk.
Déedéet, ndax li nga takk mën naa fara, mën naa yàqu. Alxuraan bu ñu ko bindalee jox la ko nga takk ko ndomba, bu dee bigg fóotar, bu ko ndox laalee rek gàllaaj ga toj na.
Dëgg la.
Te kala koy ëwal bala koo ëw dana ko tooyal. Moo tax am na ci genre big yoo xam ne si ci lañ faral di bind alxuraan, big yi du far mukk.
D'accord, nga xam ne bu tooyee it du jaxasoo.
Déedéet, du jaxasoo.
D'accord.
Ki nga xam ne si nag moom liggéey da koo jàpp, ay càngaayal 7 fan lañ koy jox. Incha allahu taala bu càngaay bu matee te nañ ko ko waxee mu defee ko ko. Moom moomay am na koo xam ne si sax Ndakaaru gii la nekk.
Waaw.
Yàlla xam na ne ci ginnaaw liggéey bi yëkkati na lu mat 50,000 mayaat ma ko.
Ndax kontaan.
Jàpp naa ne daal moom milliardaire la. Ndax dane ma tànkam yi dafa dem bay bañ ba mënatul dox ay yitteem. Premier jour bi mu ko njëkk a sangoo, nee na ma def naa sax sport. Wallahi lazim, ba jël njabootu këram gépp dénk ma ko.
Macha allah.
Wallahi lazim, Yàlla ma tiim ku deeg sa bàmmeel.
Sa dara du caaxaan, parce que nag da nga bëgg alxuraan te fonk ko, tabarkàlla, macha allah. Fa mu bokk la toujours kaamilam lay doxantoo. Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla lafal ko cat, Yàlla may ko itam lépp loo xamante ni nit mu ngi ko fay tawat si.
Amiin, amiin.
Sunu borom def ci fajuk aajo ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi may jeexalee rek mooy li nga xamante ni moo lëmbee jamono, wàllu kayit. Am na ñu nekk ci dëkk bi fii bëgg kayit, mënuñu ko am. Am na ñu nekk bitim réew bëgg ay kayit, ñoom itamit mënuñu ko am. Mais ñu ci bari ci ñoom dama koy kole ak laaj bi nga xamante ni moom moo taqaloo, muy wàllu dugg xalwa. Léeg-léeg kayit dina nit ki am kayit, est-ce que dina la jaral nga dugg xalwa?
Waaw, wow, maanaam kii ñaan lu ci kayit, li gën ci moom mooy dugal ko xalwa. Dugal
Par xalwa ñaata fan ngay dugg?
Xalwa nag moom yemut fenn, am na boo xam ne si 3 fan la, am boo xam 7 fan la, am boo xam ne si weer la.
Weer.
Weer.
D'accord.
Waaw, léegi ki nga xam ne si nag moom dafay dugg lu xalwatu, bëgg-bëgg yi dafa wute. Am na ñoo xam ne si dañuy lay diis bëgg-bëgg boo xam ne juróom ay am ay kër yu bari Ndakaaru, Tuuba, Mbuur. Waaye loolu lépp, maanaam lépp loo xam ne si ñaan la, li ci gën a gaaw mooy ay sarax ak dugg xalwatu ci ay mbir yu faju. Loolu moo ci gën a gaaw.
Ci xalwa.
Ci xalwatu.
D'accord, ndax cheikh bi li muy defee xalwa cher na?
Waa nag yemut fenn nag. Ça dépend ci aajo bi nga bëgg rek.
Mbocc bu mel ni man tey jii bu ñëwoon bëgg nga dugal ko xalwa, nu muy def?
Déet, yow moom xam nga sunu yaay nga, te it yaa ñu uuf.
Ndeysaan.
Ni ñuy taxawoo sunu yaay rek lañ la war a taxawoo.
Macha allah.
Moo tax duñ ko mettil.
Macha allah, moo tax ma ñemee léegi, parce que dama xam ne am na ñu nekk sama ginnaaw.
Waaw.
Moo tax macha allah, Yàlla na Yàlla jàppale leen.
Moo xam nga nit sax bu nekkee ci àdduna, li ci ëpp solo nga am ku lay teel say tànk.
Dëgg la.
Ndax ñun sunuy bàyyi dañoo teel sunuy tànk bañ toll nii ñu toll. Te boo xoolee image bii nii, da nga fi gis ma toog ak sama benn baay. Nga xam ne kon ñun juddoowuñ ci neen daal.
Waaw. Mais bàyyiwuñ la noonu.
Te it Moo ngoog.
Ba dafa am ñu nekk sa ginnaaw.
Moo ngoog.
Mais gis naa tam li ngay bind bari na lool, gis nga image bi nii. Yaa ngi toog, yaa ngi bind, yaa ngi toog ak kilifa. Bind ku ko bëgg nga de ah.
Waaw, xam nga mënuma koo ñàkk bëgg nag. Ndaxte sama deret la. Ndaxte ñi ma yilif yëpp ci loolu lañ cosaan.
Mais bërëb ba ngay ñaanee itam, cell nga gi nga xamante ni moom nga ci def, comme bërëb bu mel ni bërëb bii nga xamante ni moom la ñuy gis nii à l'écran, da nga ko sellal ba mu sell. Bërëb bi Touba la wala?
Waaw, Touba la.
Foofu nga ëpp looy defee sa choix ñaan, lu tax nga choisir foofu?
Waaw, xam nga tey jii bërëb bu mel ne Dakar, tey jii exemple am na ci yenn rab yu fi nekk yoo xam ne si boo yoroon gàllaaj gu ñuul sax boo duggee mu toj. Ndax man ab sëriñ woo na ma ne ma tul gu garanti la bëgg. Ne ma dafa dem ba Côte d'Ivoire wutu tul. Tul gi essayé nañ ko ci Côte d'Ivoire ba mu jàpp, ñu takkal ko ni dóor bal bi duggut. Nee na biñ ñëwee ba Ndakaaru nag dañ koo tekki, ki ko bëggoon ab tubaab la. Biñ ko takkalee ganaar gi, biñ dóoree ganaar gi, bal bi dafa dugg. Kon rab Ndakaaru am na rabu fi nekk boo xam ne si Moo ngoog, day yàq.
Da yàq gàllaaj. D'accord.
Léegi nag moo tax am na ci càngaay yoo xam ne si boo ko bëggee dëgg-dëgg, defee Ndakaaru.
Ñaan sa ñaan yi ci ëpp foofu nga koy defee.
Moo ko ci
D'accord. Wàllu tul googu itam sa fort la de.
Waaw, wàllu tul bi moom macha Allah tabaarakallah. Même ki nga xam ne si sax dafay yëngu ci benn mbir.
Waaw.
Wala ki nga xam dafa am soxnaam te bëggul soxnaam di moy. Yor nañ ci mbir moo xam ne si ala kulli xaalin bu ko jëfandikoo soxnaam. Beneen góor bu bëgg a tiim soxnaam bu dul moom dootu nekk.
Day tële.
Day tële.
D'accord.
Du nekk ci góor. Même doomam bi nga xam ne dafay nekk ci kër gi di taxawaalu sax, ci loo xam bu ko joxee bu ko jëfandikoo dootul mooy Yàlla. Ba ci kiy rey nit, kiy tux, kiy naan sàngara, loolu lépp am nañ ci saafara yoo xam ne si ala kulli xaalin buñ la ko joxee rek sa xol dana seet.
Dégg naa tam xale bi nga xamante ni dafa dem ba nekk mag, wala mag mi nga xamante ni dem na ba toog di ko jooy sax, di tuur ndox par guddi, loolu itam da nga ciy yëngu.
Waaw, dama ci yëngu bu baax a baax a baax, dama ci yëngu bu baax, ndax loolu lépp xeetu rab la rek.
Xeetu rab la.
Moo koy def. Ndax gis magum jëm moo xam si tamit day tuur ndox.
D'accord. D'accord. Ma jeexalee ak feebar bi nga xamante ni moo lëmbe jamono, muy wàllu kattan, te naxee mbaay yi bari ci lool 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 lool, wàllu kattan, wàllu hémorroïde. Waaye hémorroïde beeg siti bi moom dañ koy bàyyi ba beneen jamono, mais wàllu kattan moom bëgg naa nga ñëwal ma ci lan nga koy fajee, ñaata temps nga koy fajee, ndax li mu laaj dina bari.
Waaw, xam nga wàllum kàttan, man ki ma njëkk a faj Maroc lañ dajee man ak moom. Ki ma ci njëkk a faj Maroc, te un franc lekk lu ma ko. Xëy na image bi dana dem ba jot ci. Te bokkuñu man ak moom aw yoon. Bi ma ko seetalee daf ma diis ñaan yi, bi ma ko seetalee ma xamal ko ne ko nekkul ne dañ laa liggéey, pour moom dañ koo liggéey. Ma ne ko nekkul ne dañ laa liggéey. Gëmuma, mu woowaat beneen sëriñ. Sëriñ bi ne ko dañ laa liggéey. Léegi nag bi ko sëriñ bi laajee lu seer, mu daal di daw res. Dafa dem hôpital, bi ñu ko xoolee ñu ne ko fatiguement moo la jàpp. Dañ ko bindal ay garab fatiguement, mu naan ko may faj. Ca la ma jàppee ba nëgë ni si soxla bu mu mën di am.
Te joxoo ko dara.
Wallaahi azim, tegu dara sama loxo. Laajuma ko dara.
Mënoo woon a toog fii bàkku ne yaa ko faj.
Déet, xam nga lépp rek da cee am loo xam ne si danga koy sant Yàlla. Ndax Yàlla sunu borom bi bëggul kuy baax ci kawam. Ndax moo ne yadduhullaaha fawqa aydihim faman
Mais su la neexoon nga ne nga créé ne maa ko jox garab goo xamante ni moo ko wérloo.
Waaw, loolu moom lu wér la.
Te da nga wax ne garabu fatiguement lañ ko jox, affaire bi dañ.
Moo ngoog.
Donc kattan des fois psychologiquement la lay dal. Sa psychologie la, parce que boo reposé woo rek am na lu bari loo xamante ni di nga ko mënaat.
Waaw, des fois sax nit daf naan la man gis naa ku ne ma mën na maa jox garab bi kàttan, dinaa mën a seex ak sama soxna lu mat waxtu, waaye man xam-xam boobu aw ma ko. Man naan naa la jox boo xam ne si moom lu gàtt gàtt da nga mën a am ak 10 minutes sa soxna.
Mu bëgg nga bëgg, ku ne nopp lu tëdd nelaw.
Waaye nag kantaan ak ay une heure de temps yi ma xamut, man duma ci boole loo xam ne si bokk ci daal, wax dëgg Yàlla.
Fi ma jeexale, xam naa ni laaj ci question yi bari na lool, parce que am na kilifa yoo xamante ni ñu ngi sa ginnaaw ci wàllu samp leen ak taxawu leen ba ñu doon dara ci réew mi. Loolu moom dama koy lab pour beneen émission, mais dinaa la laaj benn question boo xamante ni danga ma koy répondre mbokki internet yi. Lu tax nga ragal Yàlla?
Waaw, xam nga li tax ma ragal Yàlla nag, alhamdulilah, ndaxte li ñuy yëngu di ñaan Yàlla suñu borom dafa dogal nit ñi ñuul ñi jàpp na ci nit ku ñuul rek la yem. Téere bi mu ngi tudd Samsul Maariful Kubra. Naar bi ngay gis moo ko bind. Naar bi ngay gis. Boo xoolee genn wàll gi ay secret ñaan la rek. Suba bu baax.
Ay secret ñaan la.
Wàllum ñaan rek la ciy wax ak ay turi Yàlla ak xalwatu. Xam nga li tax ma ragal Yàlla? Yàlla suñu moom daf ñu wax ci Alxuraan daal ne yaxlamuuna maa laa taf'aluuna. Mu ne am na ñaari malaayka yoo xam ne ñu ngi ci suñu mag yi, li ñuy def suba ba ngoon ñu ngi koy bind. Léegi yow boo jàngee loolu ba xam ko, ndax da nga def nag su dul noonu?
Déedéet.
Yàlla tamit daal ñuy waxaat daal ne la am na jahannama minal jinnati wan naas. Keroog yomal xiyaam naa feesal dell sawara diggante nit ak jinne. Waxul yéefar ak jinne de, nit ak jinne.
Nit ak jinne.
Kon jullit génn ci. Daa di waxaat innal abraara la fi naxim wa innal fujjaara la fi jahim. Ñu baax ñi ma topp keroog yomal xiyaam naa leen dugal aljana bi ñuy wax naxim. Ña ma topp nag keroog yomal xiyaam naa leen dugal ci sawara sa ñuy wax jahim. Léegi nag man nag aaya yooyu dama koo jàng ba daanaka lépp lu may def rek day nekk ci sama xel ba Moo ngoog.
Da nga koo jàng te dund ko. Am na saay-saay bu ko jàng te dund ko ah.
Moo ngoog. Te tey jii ci tàmbalement bi liiral naa la samay ñaari maam, muy maam Cheikh Mbaye ak Cheikh Abdou Karim.
Dëgg la.
Ñooñu kenn mosu leen a xamal ci ñaan. Am na koo xam ne si dafa ma doon ñaan. Bi ma waxee yaay kan, bi ma ko waxee ñaar ñi dana ma sëñ jëratul nga may waxaat leneen, doyloo naa la sëkk.
Ndeysaan.
Wallaahi ma si ne ko Te boobu li ma doon liggéeyloo ci ay jaaro.
Am na solo, am na solo. Ay jaaro. Jaaro itam da nga koy defar ak ndomba yi.
Waaw, jaaro yi dama koy defar bu baax.
Ak ay ndomba.
Dama koy defar.
Jaaro yi moom luy liggéeyam?
Waa, jaaro yi dana am ci nit ñi ñoo xam buñ la nuyoo rek mën nañoo jël sa wërsëg. Buñ lay nuyu di jël sa wërsëg. Am ñoo xam buñ la nuyoo rek yóbbu sa góor, yóbbu sa ngóore. Nga xam tey ji dootoo nekk góor, te it ñoom boobaa seen kàttan day Moo ngoog.
Day yokku.
Dana dem tamit jëm tamit ci wërsëg Kaaraange ak muslaay. Ku bëgg a yëkkati ko ci kaw. Yooyu dana ci jëm.
Ci jaaro bi. Mais daal bi ci jiitu mooy ki nga xamante ni day nangu sa wërsëg wala mu nangu sa ngóora. Kon góor ñëpp a ko war a am.
Waaw, xam nga dinaa baaxe waale leen nit ñi.
Waaw.
Ci doomi réew mi.
Waaw.
Des fois dañ ci gis koo xam damay seetaan sa vidéo yi nga ci dalal ay kilifa. Koo xam man manees naa koo ŋàññi daal. Ngay gis ñoo xam ne si ay gone yu ndaw leen di leen wax kàddu yu doy waar. Waaye nañuy moytu bu baax. Parce que sëriñ boo gis rek làmmoon ak turu Yàlla woo xam ne si mën naa faat nit. Ndax am na turu Yàlla wu ñu naan mumiitu.
Mumiitu.
Mumiitu. Sëriñ buy ñaan rek yaakaar naa xam na ko. Loolu am na lim boo xam boo ko wérdee, ki la def lu bon wala ki la waxal lu bon, boo ci tuddee turam ak turu ndeyam ak turu maayam, ca sensé lay faatu.
Moom mumiitu.
Moom mumiitu.
Mbaa bari woo loo koy joxe?
Déedéet, man loolu du ma ko joxe Waaye maanaam ñi ci ëpp ci sëriñ si nag, li tax duñ def nit lu bon.
Man tiit naa sax. Waaw.
Yàlla ne man laa yar xam laa yor xam ku dul yërëme deesu la yërëm. Moo tax yërmaande googu dafa nekk ci ñoom, duñ gaaw a nit def nit lu bon.
Waaye kontaan naa ci sama gan tey de, gan la ci kër gi de, waaye ubbil naa ko buntu yëpp, tegal ko canapé yi, lalal ko tapis rouge, di ko wax ne ñaajal jàll saa yu la neexee.
Macha Allah.
Lan ngay tàggoog mbokk yi internet yi?
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu nag seen site bu mag bi muy Sunugal 24. Nekk site internet boo xam ne si wax dëgg Yàlla, yéen ñi ko yor rek foo leen toll sunu borom mi ngi leen di bindal ay tiyaaba te xamoo leen ko.
Jërëjëf.
Ndax yéen a ngi feeñal ay kilifa yoo xam ne si mën nañoo faj saafara nit ñi. Nga xam ne si bëri na nit ñoo xam ne si wopp nañ faju ba wér, te yéen a tax ñu faju ba wér.
Dëgg la.
Ndax yéen a wane ñi leen di faj. Kon ñi ngi leen di ñaanal seen site internet bi barke lool.
Allahumma
dem ba àgg foo xam ne si seen towoo leen ko fa woon.
Amiin.
Te yàlla na Yàlla sunu borom guddal seen fan ba ngeen fekk njariñ li.
Amiin Touré.
Di ñaan Yàlla sunu borom bi dolli yërmaande ci réew mi, dolli fi jàmm. Te it Yàlla sunu borom defal ñu tawféex bu baax ak xéewal ak barke, ba lépp loo xam ne si njariñul doomu aadama bi la, Yàlla sunu borom sedd ñu ko ba mu doy.
Amiin, ñu bokk ko.
Yàlla na leen ko Yàlla sunu borom jàppale.
Allahumma amiin.
Ñi nga xam ne si nag dañoo nekk ñoo xam ne si ay boroomi kër la ñuy doon, yor njaboot. Maa ngi leen di baaxee turu Yàlla woo xam ne si saa boo ko def ginnaaw jullit suba ba noppi, dépasse doo ko mas a manqué.
Muy ban?
Muy wasabba ala risqi sabatan rahmatin fa anta raja qalbil kasiri min al qubsi. Saa boo jullee ba suba ba noppi rek def ko 39 fois. Wallahi alazimi, doo nekkati nit koo xam da nga taxaw ci nit di ko ñaan dépasse.
Doo duñ la dimbale, waaye da ngay dimbalee.
Wallahi alazim, même boo nekkoon ci famille boo xam dañ lay buntu xatal sax, danañ dem ba ñee la, ngir Yàlla sunu borom dana la darajaal ci seen kanam.
Macha Allah. Njariñ kese la làmboo. Yaakaar naa ni fa ngay jaare tàggoo.
Waaw, fa lay tàggoo.
Waaw.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amin, ñu bokk Amin, ñu bokk.
ak sutura ak tawfiix. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ lool, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñun ñoo gën a kontaan bu ñu dalalee borom alxuraan kuy dund sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci yoon wi Yàlla digle. Ñun dañ ciy am mbégte ak bànneex, rawatina nag waxtaan wi ànd ak yar, ànd ak teggin. Macha Allah, fa tabarakallahu, man ñii lay wër. Gaa léeg-léeg nit ñi dañ may adressé ne dama am sama marabu bopp, waaye ku doxale ni ma bëgg, ni ko Yàlla bëggee, yonent bi bëggee ko noonu, nga taxawu askan wi, man sama sëriñu bopp ngay doon, parce que sama liggéey laa yor te maa ne maa fi nekkal askan wi. Kon ku baax ku ne rek ci nga bokk, ku ma ciy jàppale ku nekk ci nga bokk. Waaye kuy jël xaalisu askan wi ba noppi itam dem taxawee nële, kenn dootu la jot, di njub la nga ko dóor a ko dëbb li njaa, tabarkàlla, macha Allah, doo ci bokk. Waaye nag yéen mbokki internet yi, yeewu leen, parce que fii kenn dafatul. Ku gis sa njariñ di nga ko xam, ku gis ay naxe itam di nga ko xam. Yàlla bu ngeen ci gis naxe benn yoon ci biir Kër Mbayang. Jërëjëf sama équipe technique bi ma àndal ci libaas, njiital libaas, ma koy ñaanal wér ak wérle ak gudd fan, Yàlla yëkkati ko, yëkkati Sunugal 24 ak mbooleem ku fay liggéeyee. Rendez-vous très prochainement, incha Allah, ci biir Kër Mbayang ak beneen gan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.